Ñu taxaw ci suñu kéemtalaay kàttan. Noonu la ko defee aussi ak wàllu ndox mi aussi. Ñi fi jot a ñëw, ku ne xam ne dëkk bi, ku ne sentir nga ni am na changement bu am ci ndox mi. Xanaa dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokk, waaye déjà am na changement bu ci am. Te loolu yëpp pour xam ne rek, wax dëgg Yàlla, dëkk bi soxla nañ ndox, moo tax di ko def. Loolu nag duñ ni doy na, ndaxte ba léegi njàmbat gaa ngi fi, ba léegi manqué gaa ngi fi. Kon ku yokk rek, wax dëgg Yàlla, dana doon lu gënal askan wi. Te ay gan dañuy waaj a ñëw, muy Tabaski bi, te gan yooyu bu ñu ñëwee aussi day gën a renforcer encore. Kon lu pression bi yokk rek, yaakaar naa ni askan dañ koy soxla. Xanaa rek ñu doolewaat di ñaanal suñu mbokk mi nga xam ne dafa génn àdduna, ndax dañoo nekk en deuil, parce que suñu mouvement Baye Samba Talla Diagne, luñ ko ñaanal du doy. Moom moo ñu daan taxawu, nekk du ñu magal, wax dëgg Yàlla, di ñu gindi saa su ne, di ñu yokk xelam ak xam-xamam. Kon bu Yàlla dogalee mu jóge fii, wax dëgg Yàlla, naqar googu mënu gaaw dañ suñu xol, tiitaange googu mënu gaaw dañ suñu xol. Xanaa fa mu jëm, Yàlla na ko gën a fi mu jógee, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Xam naa ñuy jéggaluwaat baax a baax nag ci déplacement yi ngeen gis ma di ko def. Wax dëgg Yàlla, lii nii amul lu ko gën. Ndax li sous-préfet wax dëgg la, réunion moom réunion la, mais xam nga réunion boo xamante ni si yow maire nekkul fi te yu bëri gàllu ci sa kaw, lu sooxe rek daanaka dañ naan Njaay moo ko sooxeel. Ndaxte am na événement bu fi war a am suba, waa ANPEJ dañ fi war a ñëw, donc ñu war a recevoir ndaw ñi. May profité di ko waxaale aussi, ñi jot woon xibaar bi ñu mën ko jotaale, parce que mën ko yeggale ndaw ñi. Soxla nañu étudiants yi, soxla nañu les femmes, soxla nañu la jeunesse ak képp kuy liggéey, moo xam maçon nga, moo xam carreleur nga, moo xam artisan, yëpp soxla nañ leen suba. Parce que waa ANPEJ dañ leen war a indil ay information pour orienter leen politique de l'État bi nga xam teg na ko pour nan la jeunes yi mën a def mun accéder à la formation, au financement, également à l'emploi. Donc yooyu état ni mu leen di accompagner ak service yi nga xam ne ñoom la teg ak sites yi nga xamante ne moom la leen di jox bu ñu mën fa jaar pour mën a am ay woyof woyof ci seen ay mbiri àdduna. Yooyu ñoo fi war a ñëw suba. Ñu war a wër ci dëkk bi def communication bi, yooyu moo waral. Te bu ma gaawul dem nii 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 rek day tardé, moo tax ma nekk ci coordonnées yooyu noonu. Waaye xam leen ne lii moom amuñu lu ko gën, amuñu lu ko ëpp, ndax diine la benn, ñaar ba aussi mairie bi Pape Ndiaga daf ci sore ba mu ëpp. Kon nag lu ma ci tardé fii rek dana ma ko critiquer, ndax dana ma jàngi moom bëggoon naa looy def jàngi naka rawe. Waaye nag boo nekkee ci lépp, ah, heureusement. Donc ñu ngi santaat bu baax, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla nañ ko yeggale ci jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Bu ñu gisee taxawaay yi sous-préfet teew fi ak service yi fi ñëw yëpp rek, ku nekk rek yéene nga ñëwee. Te Yonent bi dafa ne innamal a'maalu binniya, dellu ni addu'aa silaahul mu'minu. Kon bu ko defee ci loolu la ñuy dëggaat rek, yeesalaat ñaan yi, ñaanaat Yàlla mébét yi fi nit ñi am yëpp mu sotti. Ndax mën nañu am suñuy bëgg-bëgg, am suñuy yéene, mais sotti moom Yàllaa ko man. Yàlla na Yàlla sottal. Bu ko defee njàng Fatiha, salaatul Fatiha, ayatul kursi, alam nasra, falaq ak naasi, te jiwaat ko salaatu ala nabi. Mébét yi fi am ak yéene yëpp, Yàlla na Yàlla mottali ko. Yàlla may nu ba nu àgga ci. Buñ ci àggee lépp doon jàmm. Na mu daan neexee ñu koy feete, Yàlla na dàq ren. Te nu fekkewaat kat yu bari te mu gën neex. Yàlla dolli jàmm ci dëkk bi, dolli ko ci réew mi, def fi naataangeeg sutura, defal nu ko. Ñi nekk suñu kanam, Yàlla dëgëral leen, gën leen fi yàggal, gën leen may kàttan gu nu gunge ba ca kanam a kanam. Lépp lu nu mébét rek ci dëkk bi, Yàlla na Yàlla mottali ko. Bismillah, astaghfirullah. Dolli ko jàmm, incha Allah. Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin.
ربي حسن ختام.
مولانا إن الربوع بشارتي وأمانتي ربيع قلبي وهي خير شيامي.
والله مولانا وبصاحبي خاتم خاتم الأنبياء.
والله.
فامنن علينا ربي حسن ختام.
مولانا والدمع إذ بعد الربوع ربوعنا جار وجارح من عريب ثيامي.
مولانا وبصاحبي خاتم خاتم الأنبياء.
والله.
فامنن علينا ربي حسن ختام.
مولانا مهما أدري لو عزت علما لم تلم.
والله.
هل هذا مثلي لم يكن بحرامي.
الأنبياء فامنن علينا ربي حسن ختام.
والله. مولانا ملأ الفؤاد قضاة شوقي والهوى ألما ووجدا
ألما ووجدا يا لطول.